بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خير العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم من المسلمين والمسلمات إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Insha Allah ñu ngi tàmbali boppul anbiyaa yi. Suratul anbiyaa yi makkiyatu la, moom 100 aaya la ak 11 aaya wala ak ñaar. Wuute moo ci am boroom xam-xam yi. Wuute bi li ko waral mooy dafa am aaya boo xam ne dafa am ñu ko def ñaari aaya, am ñu ko def benn aaya. Ñu ko def benn ñoo ne kon 11 la gannaaw 100. Ñu ko def ñaar ñu ne 12 la gannaaw 100. Muy afata'buduuna min duunillaahi ba ca waxam jëm naan afalaa taqiluuna, foofu la coow la am, fa la coow la amee. Ñii ne benn aaya la, ñii ne ñaari aaya la, fu la mbir ma nekk. Léegi nag li sabab saar wàcc mooy sababu nusool. Yéeféeru Quraysh yi ñoo waxoon ne Muhammad dañu xupp rek naan dekki am na, fay am na, lii nopp nopp mosu koo dégg mukk, mosuñ ko dégg ñun. Ku dee da nga dekk ñu fay la, saa ba'iidun. Yàlla wàcce saar wi ne kon jege na seenu réglé. Léegi ne jege gi mu jege mu am ñaar déggin ci boroom xam-xam yi. Ñi ne mooy la budda ne dina ñëw, mënul ñàkk, force mu ñëw. Taarab day wax ni kullu aatin qaribun wa kullu qaribin aatin, lépp luy ñëw jege na, lu jege yegsi na. Kullu aatin qarib wa kullu qaribin aat, lépp lu ñëw jege na, lu jege yegsi na. Kon moo tax mu ne kon rek la ba jege na. Am ñu ne déedéet, dañuy xool diggante li passé ci àdduna bi ba mu sosoo ba tey ak li des. Kon gannaaw li passé moo gën a bari lool te mu ngi mel ni démb la, kon li des yegsi na, kon li des yegsi na. Lu neex a dégg la. Bu ñu xoolee ci misaal daa ba ñu ooree 2021, ba ñu wooree ak ren 2022 ñu woor nii, day mel ni daaw démb la. Nga ne kon nag koor gi ci des benn fan la, loolu rek la. Gannaaw daaw a jege kay, kon ëllëg taxul ñuy wax, ndax démb gën, démb moo gën sori suba. Wolof la, démb moo gën sori suba, parce que démb moom bala ñëwaat da nga am juróom benn fan, suba na ay waxtu rek mu ñëwaat. Noonu la mel. Moo tax kon nag jege na. Moo tax borom bi ni iqtaraba, jegeñ na mu li naasi ñeel nit ñi, na mu ci waa Màkka nag, waaye tey day dugg ci ñëpp. Lan moo jege? Xisaabuhum, seen réglé. Te la mu jege jege faale wuñu ko de. Waxum ñoom Nit ñooñu fi xaflatin ñu ngi ci yëgati, ñu ngi ci yëgadi sàggante, waaye mu'riduun di way du mooyu. Xam nga li xam ne dañoo du mooyu mooy waajaluñ ko ci gëm yàlla. Yemal xiyaam duñ ko waajalee yére yu rafet, tabax yu rafet, duñ ko waajalee mooy gëm yàlla gu wér. Defuñ ko nag, kon du moyu nañ ko. Ma yaatim du ñëwal leen min zikrin ci benn alquran mi rabbihim bu tukkee na fa borom seen mu desin ba de bu ñu sos. Ilastamoohu la mooy ñu déglu ko ba noppi, waxum ñoom yàlla boo na ñu ngi koy foyee di ko sabote. Laa yeetan muy aji sàggan xuloo boobu seen xol ya. Foofu nag am na tuuti lu woon lu ñu mat a leeralal, ndax bu ne min zikrin mi rabbi muhdasin, kon dem ne alquran dafa nekk luñ sos te waxu yàlla la, te alquran melow yàlla la, laa bëgg wax melow yàlla la, te yàlla amul dara lu bokk ci moom luñ sos. Alquran melow yàlla la. Kon bu muhdasin boobu daf ci ne ma baat yi nga xam ne dañuy wàcc dëppoo ak jamono la ci nam, mais sifa bi melo bi mu meloo xaddim la, kalaamun xaddim la, moom alquran xaddim la. Waaye comme nag day ànd ak événement bi, bu dara xewee yàlla wàcce aaya wala saar wala ay aaya, moo tax mu ne kon moo desin lu ñu sos. Borom bi ne wa asaroo nëbb nañu nañ wàddi yàlla ba, ñu ko nëbb mooy ñan? Allasina ñi nga xam ne salamoo dañoo tooñ. Léegi nag mu am ñaari wax foofu encore. Baatu lasina bi dafa am ñu ne wa asaroo nëbb nañu nañ wàddi yàlla ba lasina salamoo. Dafa am ñu ne lasina bi mooy fayal ci asaro bi. Waaw bi li muy tegtale rek mooy jamono la. Waaw bi dafa am lu ñuy wax ci grammaire akalooni baraaqisu, akalooni baraaqisu, fel yaag matt yaag ñu mel noonu ñoo mooy matt rek, akalooni baraaqisu. Su ko xam ne akalooni felu maat la, waaye mooy fayal bi, waaye mooy fayal nu bi noonu ñu xaye la yaa mu tëkkalim bi ma fool bii la. Kon baraaqisu lu mu fay wutiti? Gannaaw fee ñëw na, fayal ñëw na, ma fool bii ñëw na kay, kon baraaqisu lu mu fay wutiti? Akalooni baraaqisu. Kon ñu ne kon mooy waa asaro na waa lesina bi mooy taxaw taxawaayu baraaqisu ba. Asaro fi lu maan la, waa bi mooy fayal bi, na waa ma fool bii la. Kon wax ji teer na di mu ne allasina, ñu ne déedéet, lasina badal la ca waaw ba, ca asaro ba badal la ci. Boobu nag moom moo tax moo gën a siiw, badal la ci waaw. Léegi ñi nga xam ne salamu dañoo tooñ, borom bi nii ñu ngi naan hal haasa nekkut kii na mu ci yonent bi illaa basarun dara mbindeef mislukum comme yéen rek, lépp lu ñëwee fii njabeer la, kii lu mu andi njabeer la. Afa taatoona ndax da ngeen di ñëwal sihra njabeer, waatum te yéen su ngeen di gis xam ne lii njabeer la, bu leen ko def. Borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul waxal ñeel leen rabbi sama borom yàlla mu mooy ki nga xam ne xam na mu alxala wax ju mën doon xam ne ko, moo xam ci suuf la wala ci asamaan juróom-ñaar. Yàlla mul xawla fi samaa yi muy aji nekk ci asamaan juróom-ñaar wala ardi ak ci suuf yi. Huwa moom borom bi asama mooy aji dégg lépp lu ñu yeelu, alalimu aji xamit loola. Ba li am mooy jàppal dëgg bàyyi caaxaan, xarfu intiqaal la boo ci mbir jëm ci beneen mbir. Ñoom ne nañu xaala wax nañ ñoom yéefar ya Ne lii daal adqaasu alaamin ay gént yu jaxasoo dong la, day nelaw gént rek ne yàlla ma yónni, alxuraan ji dara amu ci. Baax nañ loolu ne balle am mooy jàppal dëgg bàyyi caaxaan, iftaraaw moo ko fentee, dafa neexal rek. Jaxasoo nañ, bàyyi nañ loola, demaan nañ ne balle am mooy jàppal dëgg bàyyi caaxaan, foofu moom daal saaxiru woykat la, li mu andi yëpp woy la. Bu dee nga xam ne li mu wax dëgg la, yàlla ko mosu yónni indi na kawtéef. Yonent yàlla Saalihu amoon na gëlëm, yonent yàlla Musaa amoon na yet ak loxoom ba, yonent yàlla Iisaa amoon na taabal ja, na indi kawtéef. Moo tax borom bi ne ñoom nee nañu fal yaatinaa, nañu andil moom alayhi salaatu wasalaam bi ayaatin ci kawtéef, kama ursila, comme ne yónnee foon na al awwaloona way jiitu ya. Borom bi ni ma amanat mosul gëm nag qablahum njëkk seen ñoom waa Makkatal Mukarrama min qaryatin ci dëkk boo xam ni xëlëg naa na mën nañ koy xalak mukk, kon duñ gëmin nag ndax dama leen bëgg alak. Moo tax afahum ndax mboot ñoom yow ñoom dinañuy gëm déedéet. Te mosuma yónni malaayika nag. Wa ma arsalna mosuñu yónni min qablika ca la jiitu na la yow alayka salaatu wasalaam ila rijaalan lu muy ay góor yoo xam ni yooxa des na waayu ilayhim ci ñoom. Am jàng nag nooxii danañ wax yu nooxii am ñu jàng loolu. Léegi nag fas alu na ngeen laaj bu ngeen xamul ahla sikri borom xam-xam yi xam tawraat ak injiil, na ngeen ahlu kitaab bu naa xamu leen yéen al ummi yoo ngeen, al ummi yoo na ngeen laaj leen ñu xam. In kuntum dem nekk ngeen laa ta'lamuuna xamu leen, laaj leen leen. Borom bi nii wa ma ja'alnaahum defuñu leen woon ñoom ñi ma yónni woon jasadan ñuy jëmm kese kese, doona ajsaad ñuy ay jëmm kese, daa yàkkuloon du ñu lekk taama ñam, du ñu ay malaayka de. Wa ma kaana nekkuñu mukk xaalidin di way béel fii ci àdduna. Bu jàngatee aaya bii bu baax, ñu ko jàngatee doy na sëkk ci alquran. Aaya bii kese bu wàccoon doy na. Xam nga lu tax? Borom bi ne ne binduma kenn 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 ku dul lekk di naan, kon liggéey mënta ñàkk di, te kenn du fi sax, kon dee mënta ñàkk. Jaan amul leneen. Jaan kuy liggéey, kuy lekk di naan forcé nga liggéey, kuy dee da nga dekk, kon jaan ay bi kese doy na ci alxuraan. Ku am seetlu bu yàgg doy na. Mu ne su ma sadaxnaahum topp ñu dëggalal leen alwaada dëxal bi mu ñu musal leen. Moo tax fa anjaynaahum ñu musal leen wa man nasaaw ak ku ñu sopp ne ca way dëggalee. Wa ahlak naa alag nañu almusrifiina way yàq ya way jàgg dayo ya moo ñu weddi. Laqad anzalna wàcce nañu ilaykum ci yéen mboolem jullit ñi. Léegi nag bu mu aay bi wàcci waa Makka ko moomoon waa Quraysh, waaye tey ku ilaykum boobu ñëpp la jëm. Wàcce nañ kitaaban téere boo xam ni fii nekk na ci sikurukum seen tedd nga, sikurukum seen waarute mu ngi ci. Fala taqiloona lu te ngeen xelu tax ngeen gëm ko. Wa kam xasam na ak bari bu ñu alagee min xaritin ci dëkk boo xam ni kaanat nekkoon na moom dëkk ba salamatan di aji tooñ mooy aji weddi, ak leen ba njeex tàkk. Wa ansana ñu sos ñu bindaat baadaa ca gannaaw dëkk ba xamal ni ñoo xam ne aaxiri na ñeneen lañ. Te nag ba ñu alagee wàññiwuñu ñu dara. Fala yaqaafu uqbaha. Falamma axasu ba ñu yégee ba asanaa suñu mbugal ma tar-tar ba ñuñ dëkk ba isaa ci mbital hum ñoom ñëpp yar ko doon ñu ngay këdd di daw gaaw lool min haa tukkee ci dëkk ba. Malaaka yi nag di leen sobote nan leen laa tarkudu, laa tarkudu, bu leen daw kat, yéen a waxoon ne li ñu wax li yonent yi di wax amul, bu leen daw. Warji'u waññeeku leen Ilaa ma jëm ca la nga xam ne utriftu xéeleef na leen ko fii ci loola. Borom bi ni yàgg na ma xalak ab dëkk bañ gisee mbugal ma départ nañ ñu ngay daw. Ku nekk wut foo jëm. Baay faalewul doom, doom faalewul baay, mag faalewul rakk, rakk faalewul mag. Yaay li mu bëgg-bëgg doom, doom ji muy nampal sànni na ko yaay ja, boppam la tal. Neex naa dégg, neex naa dégg. Barki démb rek Casamance daw làqu yi ñaata lañ? Te ñañ moo fa dem? Militaire yi ñoo fa dem, militaire yi ñoo fa dem di doxantu rek, doxantu, xeexuñ sax, geeruñ. Militaire yi doxantu rek, di xool place rebelle yi. Daw làq yi ñaata lañ? Génn Sénégal dem Gambie, dem Guinée Bissau. Ñay dem faaluwuñ seen doom ya, faaluwuñ seen yaay, faaluwuñ seen baay, seen bakkan lañ faale. Ukraine dafay xew anamu riis Ukraine, daw làq yi ñaata lañ? Jamono muy firi alxuraan, jamono koy firi. Ana ñaata fa nekk? Noonu lay demee nag. Moo tax malaaka yi leen sobate bu leen daw, ah bu leen daw, ah kay bu leen daw. Te nag la xew Ukraine Sénégal yëg nañ ko, Sénégal yëg nañ ko, parce que yu bëree bëri fa la doon jógee di ñëw fii. Moo tax na ñëpp ñaan jàmm ci àdduna bi, ñu def jàmm ci àdduna bi. Fa tabaarakallaa ahsanul xaaliqiin, fa tabaarakallaa. Boo ko jaglee benn jamono rek, boo ko joxee ñu njëkk ña rek, ñu njëkk ña day sànni nit. Parce que boo ko joxee kenn nit rek naan Buxtu Nasar, xam nga Buxtu Nasar dafa am ñu ne moom la woon, waaye dëkk ba ñu beewee yàlla moo yebal Buxtu Nasar seen kaw, mu xalak leen, gaa yi daw. Déedéet, ana Buxtu Nasar? Ñu xamuñ Buxtu Nasar, xamuñu ko, xamuñu ko. Kon ñun li ñuy dund nañ ci def référence ci li ñuy dund, moo ñuy jëriñ. Moo tax borom bi nii wa masaakinuhum wa masaakinukum ak seen dëkk ya laalakum ndax ko yéen bu yomal xiyaamee tus aloolu laa jëf leen. Xala ñu ngi naan yaa wàlle na wala ñu suñu alkande, inna naka ñun, na naka ñun ku naa nekkoon ni saalimiina di way tooñ, ñun daal ñoo tooñ. Wa masaakinikum nag bul neexee nga jar ko nag, xamul tax ilaa ma utriftum, ilaa ma ci ilaa ma ba tey ilaa masaakinikum, waññeeku leen seen dëkkuwaay nga jar ko. Ne fa masalat dañul ci ko loolu dawaawum nekk seen ñaan du ko déngi déngi rek xataa jaxal naa ba ñu mujjal leen xasidan ñu nekk comme mbayte muñ góob bi naa maxsuut. Xam nga jàng nañ grammaire fayal bi maanaam mafool mu nekk noonu xasidan maanaam maxsuut luñ góob. Xaama diina ñu di way dee mooy ñu mel ni safara wu fay di way gi mooy ba maa xalax naa borom bi ne bind ñu asamaan juróom-ñaar wala ard ak suuf yi yëpp wa maa ak lépp loo xam ne baynahuma mu seen diggante xaalaa kaw ñu naan laay bi ñu di way caaxaan foofu ñu de. Law ara nabbu na moon nañu an na taxa suñu jàpp la wan am fo lu mel ni jabar ak doom la yàlla tuddee fo de jabar ak doom. Kon la taxa naaw dinañ ko jàpp mi la dinaa tukkee fi ñun, ndax suñuy xóoru laay ni ñu ngi fi ak malaaka yaa ngi fi. Bi ñu bëggoon jabar ak doom duñ jël doomu aadama de, dañu ci xóoru laay ni ya wala ci malaayika ya. In ko daan dem nekkoon nañ faay li di ko def, waaye defuñ ko nag. Ba li am mooy ndax si fo dañuy sànni ñun sa borom bi làq ci dëgg te mooy gëm yàlla xalal baatili ci neen te mooy weddi fa yat ma xuhu mu demee ko dëgg day sànni neen ba bisaa ci méttil humbo moom neen ba mooy caaxaan yi saa yox na aji dem la. Wala ko sax na ñeel leen yéen ñi nga xam ne yéen weddi yàlla ak waylu xuru mbugal. Waxoon naa keroog ne waylun ñun ñi ragalee jahanama noonu la jahanama ragalee waylun ci li borom xam-xam yu baax. Borom bi ne mimma tasifuuna ci li ngeen di melal te mooy naan yàlla am na jabar am na doom, am ngeen ci xuru mbugal. Wala ñee nekk moom borom bi man lépp loo xam ne wala képp koo xam ne fi samaawaati mu ci asamaan juróom-ñaar wala ardi ak suuf yi juróom-ñaar. Mu ne indahu borom ñu nekk fa moom nag te mooy malaayika ya ñoom deey laa yastakbiruun duñu rëy rëylu xanaa bàjjat yi wala jàmm borom bi tey nag waaye yaxtasiruuna duñu sonn mukk. Déedéet ñu sonn de. Gis nga ñoom xam nga li seen jikkoom yusabbihuuna dañuy sàbbal borom bi Layla guddi wanaar ak bëccëg te laa yafturoona duñu yokkat, duñu yokkat. Xam nga ñaari baat bu ñu bokkee firi da ngay àbb firi. Laa yastaxsiroona laa yafturoona ñu bokk firi. Moo tax bi firi bi sonn bi firi bi yokkat yëpp benn la. Xam nga lu ñu bëgg a jàngal, gis nga ñun lu ñu sonn sonn, xam nga lu ñuy def, ñu jéem a noppal suñu bakkan. Maanaam borom bi ne na malaayka yi sàbbal mooy seen bakkan. Kenn ku nekk ñun nu fonkee bakkanam la malaaka yi fonkee sàbbal, loolu yàlla wax. Duñ yokkat duñ sonn mukk. Bakkan ni ñu ko fonkee ñun, ñoom la ñu fonkee sàbbal yàlla. Moo tax borom bi ne amit taxasoo ndax dañoo jàpp ñoom yéefar ya alaatan ay yàlla, ndax dañoo wut yàlla yoo xam ne mi la ci suuf si doy yi ak yu wëris yi xaalis yi, ñoom yàlla yooyu le bu yomal xiyaam yi suroon la ñooy dekkal way deeya dara amu ci. Borom bi ne law kaana bu nekkoon na mu fii maa ci asamaan ak suuf, bu fi nekkoon asamaan ak suuf alaatun yàlla illa laa ku dul yàlla, kon la fa tëdd ñu yàqu ñoom ñaar. Kon laasim bi baatil la, loolu la borom man wax, laasim bi baatil la, malsoom bi baatil la. Fekkoon asamaan ak suuf du ñoo am beneen yeneen yàlla yu dul yàlla, kon la fa tëdd kon ñu yàqu. Xam nga nooy déggee wax ji, gannaaw yàquwuñ nag beneen yàlla newu fi, gannaaw yàquwuñu beneen yàlla amu fi, dafa tëdd kon ñu yàqu. Kon fa subhaanallahi sell ñeel na yàlla rabil arsi, moom mooy borom aras, amma wala lépp loo xam ne yëf ñu ngi koy melal yëf yi di bokkaal ak yàlla. Borom bi ne waaye nag ma xamal leen ni la yusalu deful laaj ko moom borom bi amma yafalu wala la muy jëf, waxum ñoom yéefar ya yusaloon des na leen laaj la ñuy jëf. Amit taxasoo ndax dañuy jàpp boog min doon yi walis borom bi alaatan ay yàlla. Bu fekkee lu am na wax leen ki may istifham tawbiix laaj boo xam ne da nga yedd borom. Xul na leen xaatoo na ngeen andi burhaanakum seen lay yi, bu fekkee nga xam ne am ngeen beneen yàlla andi leen fi ngeen ko teg. Haasa lii daal moom si kurma maaya, lii mooy téere suma xeet wi, mooy ñu ànd ak man, kii mooy téere suma xeet wi de. Ba ci kur man xam lii ak ñi ma jiitoon it lii mooy seen téere, ci mooy injil ak tawraat ak yooyu. Borom bi ne lii mooy alquran bi sama xeet mooy seen téere ak ñi ma jiitoon it nag, te mooy kennal yàlla, ñoo ci bokkale kennal yàlla. Borom bi nii ba li am mooy takk suróom lépp ci ñoom daal la yàlla moo na duñu xam mukk alxaq dëgg, yàlla kenn la mënuñ ko xam te mooy dëgg. Foofu ñoom ñëpp moo tax doon woy du mooy lañu. Wa ma arsalna mosuñu yónni min qablika la jiitu na la ñu rasulin ci benn yonent illaa yuuhaa ne waxew ko illaa yuuhaa way ndara way dana def na wax yu ilay ca moom nga annahu nak luy mbir te di mbir laa ilaha déet benn yàlla illaa ana ko dul man. Kon nag fa'buduuni jaamu leen mooy wéetal leen ma, mooy tekki jaamu yàlla waaye na mu ci wéetal leen ma. Gis nga alquran da commencé Baqara ba Naasi ak loo ci mën a dégg da muy da ko tax a jóg mooy lan? Yàlla kenn la, amul leneen nag, yàlla kenn la. Xisa yi ngay dégg yépp ak tawhiid yi ngay dégg yépp loo mën dégg rek ko tax a jóg man yàlla may kenn. Moo tax fa'buduuni wéetal leen ma. Wa qaala wax nañ ni ittaxasa jàpp na mu arrahmaana borom bi wala dan doom ca malaayika ya ñoo ko wax. Subhaanahu tudd na man sellam bale am mooy ñoom malaayika yooyu le ibaadun dañoo nekk ay jaami yàlla yoo xam ne mukarramuuna ñu teddal lañ ca borom ba, dañ koy jaamu. Te it nag laa yasbiquuna duñ ko jiitu bi xawle ci wax, duñ jiitu borom bi ci wax mukk nag. Boo ñoom malaayika yi daal bi am bi ci ndigal borom bi yaxmaloon lañ jëfee. Yàlla mu dana xam moom borom bi ma bayna aydihim la nekk seen kanam wa ma xalfahum ak nekk seen gannaaw. Wala yasfauna duñu tinu kenn ilaa liman irtadaa la muy koo xam ne gërëm na ko moom borom bi mu tinu ilaa liman irtadaa. Waxum ñoom sax day ñoom malaayka yooyu musfiquuna way ragal lañu, way jàq lañu min xasiyati yi nga ragal yàlla. Bu man yaqul koo xam ne wax na mu Minoom tukkee ca ñoom ne inni naka man kat ilaahun yàlla laa min dooni walis yàlla. Képp ku wax loolu te mooy Iblis, fa salika kooku daal najisi dañu ko fayee jahannama. Fa salika naka nu ñu fayee ko jahannama nag najisi la ñuy fayee asalimi ne way tooñ yëpp nag way bokkaale yi. Borom bi ne awalam yara, xanaa dafa xamul, awalam yara, xanaa dafa xamul da si ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi ne ana samawaati naka asamaani juróom-ñaar wala arda ak suufi juróom-ñaar kaata nekkoon nañu raqan tappaloo woon, dañoo tappaloo woon de. Waaye man sa borom fa fataxnaahuma ñu séparé leen, tàqale leen, asamaan nekk juróom-ñaar, suuf nekk juróom-ñaar, ñu tàqale leen. Am ñeen ne mucc loolu daf ne asamaan si amuloon tur yu muy tawee, tur yu muy tawee ñoo ci ko def ay tur muy sotti ndox, suuf mu doon saxal gàncax ñoo tax muy saxal gàncax gi. Am ñoo xam ne ñoom noonu lañu ko déggee, fataxnaahuma asamaan ñoo ko bëtt ndox mi sotteeku, suuf ñoo ko may ndigal mu xar gàncax gi sax, bu fataxnaahuma. Waaye bu njëkk bi nag moo gën siiw. Wa jaxal naa def nanu minal may ci dëgg-dëggi ndox alu xaqiqa, def nañ ci dëgg-dëggi ndox, luñ ci def mooy kulla sayin lépp lëf loo xam ne ay aji dund la. Dëgg-dëggi ndox mooy ndoxum man yu, moo tax al bi alu xaqiqa la. Li ko waral mooy foo ko noo koy xamee kullu mënu faa dugg, kullu mënu faa dugg. Ñoo xamee alu xaqiqa ak alu istigraax, alu xaqiqa kullu du fa dugg. Tax wa jaxal naa min kulli maa in, kon ndoxum taw mi doom mën na cee juddoo déedéet. Def nañ ci dëgg-dëgg ndox ku la seen xayin. Dégg nga borom bi ne afalaa yu'minuuna, moo ndax du ñu gëm wéetal yàlla. Ba jaxal naa def nañu fi àdd ji suuf si rawaasiya ay doj yu sax antamide ngir bu mu yëngatu bi mu ànd ak doomu aadama yi. Wa jaxal naa def nañu fiyaa ca doj yooyale fi jaajan ay mbedd ay sóobuwaay, suba la mu ngi noonu sax ba dal la ci ay yoon. Laalahum ndax kon ñoom mbindeef yi yéex te danañu gindee ko xam fañ jëm, kuy tukki xam nga fooy jaar. Wa jaxal naa def nañu asamaan si saxfan mu ne comme xëdd ci am néeg, waaye mu nekk mahfuusan bu ñu wattu nag bu ñu xaar wàcc mukk ko doomu aadama yi. Waxum ñoom doomu aadama yi yëpp moo doon nag di nekk ne way du mooy yu an ayaati yi an ayaati ya ci kaw tamit asamaan yi, mooy jant bi, weer wi, biddiw yi faalewuñ ko, dañoo du mooy kaw tamit asamaan yi. Te ku seen tal bu jag xam ne jant bi mission bi muy dox du tàdde mukk, weer wi noonu, biddiw yi noonu, nga xam ne kon ki leen may ndigal kooku may kenn. Moo tax waxum ñoom ñëpp mu'riduuna way du mooy lañu an ayaatiha wali ay kawteefam. Mu jël damir bi jox ko asamaan si, te mooy borom asamaan si. Waxut an ayaat yi de, an ayaat yàlla wax. Wa huwa allazi mooy ki nga xam ne xalaqa bi dina moom borom bi layla guddi wa naara ak bëccëg wa samsa ak jant bi wal xamar ak weer wi, kullun kenn ku ne ci ñoom fi falakin mu ngi ci falagam ba yasbahuun di dox bu gaaw mel ni kuy féey ci ndox. Ma yasbahuun mu tekki féey, dafa gaaw mel ni kuy féey ci ndox, ku ma ndox buy dem na muy mel. Léegi nag yéefar yi ñu ne Muhammad mii muñ leen rek, léegi mu dem bàyyi leen fii, léegi mu dee, cooli jaru ko, comme ne dee xam na kon moom léegi mu dee. Borom ne ko bu la naqadee it muñal rek, kenn du fi béel de, boo dee it ñu fekk fa de, mooy sababu sol bi. Borom bi ne ko wama jaal naa defuñu li basarin ñeel mel ni mbindéef min qablika tukkee ci la jiitu woon alxulda béel fii ci àdduna déedéet. Afa in mitta mu ndax ndem faatu nga fahum ñoom alxaaliduna wuy béel lañ fi déedéet. Kon jarul mooy naqari. Moo wax la li am mooy kullu nafsin bépp bakkan boo xam ne juddu na saaxatu mawt dina mos dee, gàllaaju dee la bu ñàkk juddu. Te nag wa nabluwa dana leen natt, wa nabluwakum daañu leen nattu gëstu leen bi sarri ci loo xam ne safaan la Comme ñàkk, feebar, jàq, jaaxle bi charri wal xayri ak yiw, wér am ak lu mel noonu. Mu nekk fitna tan di fitna nag, ñu xool kay muñ di sant yàlla ak dul muñ. Te bu paasee nag wa tur yoona def leen delloo li na ngeen jëm ci ñun, ku nekk ñu fayal sa jëf. Bisaraaka ne gis na mu la allazina gaa ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi seen borom, in yattaxisuuna duñu la jàppee mukk ilaa huzuwan lu muy kuñ sobote ay maxsuwaan bii ilaa huzuwan. Jàngoon nañ ca laame yeba mu ne buñ dàmmee racine bi mooy mafool bii la, buñ ko dàmmee ilaa huzuwan ay maxsuwaan bii kuñ sobote rek, kuñ sobote rek. Ñu naan ahaza lazi, ndax kii mooy ki nga xam ni dañ koy xeebee, ndax nguur si mooy ki nga xam ni ahaza lazi istifham boo xam ne pour sikkal la. Yaskuru mooy tudd alaatakum seen yàlla yi, kii nga xam ne amul lum lekk amul lum sol mooy sobote seen yàlla yi. Haza lazi yaskuru alaatakum, jor bu leen naqadi. Haza lazi, ndax kii mooy ki nga xam ne yaskuru mooy tudd alaatakum seen yàlla yi di ko ayibal. Te waxum ñoom kat yéefar ya bi zikri rahmaan tudd baatu rahmaan, xum ñoom dama ne kaafiru ne weddi nañu ko. Boo ne rahmaan ñu ne xamuñu rahmaan, xamuñu ko. Léegi yéefar yi nag ne yonent bi wax ji yàgg na, wax ji bari na, na mbugal mi ñëw. Yàlla wàcce aaya bi ne seen yàkkamti gi amul solo, mbugal mi dina ñëw. Borom bi ne xuliqa bindeef na ay insaan doomu aadama min ajalin ci yàkkamti, léppam yàkkamti la. Wante suurikum dana ma woon leen ayaati samay kawtéef, te gi ma wax ci mbugal mi dana ñëw de. Fala tastajiloona, bu leen ko yàkkamti. Wa yaquluuna danañu wax nag ñoom yéefar ya ne mata kañ la waaye xasal wax du bii dëhël yawmal xiyaama kañ lay taxaw, kañ la in kuntum dem nekk ngeen saadiqiin wax dëgg ne dina ñëw. Borom bi ne law ya'lamu bu xamoon na mu lazina gaañ nga xam ne kafaroo dañuy weddi yàlla, xëy na laa yakuffuuna waxtu woo xam ne du ñu mën a fekk, du mën a défense xan wujjoo yi wala seen cëlmaa ya anaara ca safara ba, wala an sóorim caagin seen gannaaw ya, wala hum déet ñoom yunsuroon de leen dimbale. Kon duñu wax li ñuy wax, moo tax jawaab ba jawaabu law ba, kon de duñu wax li ñuy wax. Borom bi nii ba li am mooy taatihim dana mu ñëwal leen baxtatan ci mbetteel, fa tafaatu mu gëlëm loo leen nag, kenn du xam foo jëm, ñoom ñëppay gëlëm de. Ba keroogee borom bi ne falaa yastatii'uuna, falaa yastatii'uuna du ñu àttan raddaha delloo yawmal qiyaamati yi, wala am déet ñoom ñun suroona da leen négandiku. Mais ma dem ci kër ga te ñëw, ku mu fekk marché amul delluwaat, ku fekk sa bureau amul delluwaat, foo mën nekk dem ci kër ga ñëw amut, wala ñun suroona. Wala xad tuusiya borom bi ne soba teefoon na bi rusulin ci ay ndaw yu bare bare bari min xam ko ñu lay jiitu, nekkare bi lay teg nekkare bi ñu bari te màgg mooy nekkare bi ñu muñ ko. Borom bi ne faaqa mu dal di wàcc bil la si ne ci ñi nga xam ne saxaroo ñoo doon sabate minhum ci kay ci ñoom maakaano la nekkoon nañu yatta soona bii di sabate loola dañ sabate wàcc muy mbugal ma wàcc na seen kaw. Xul waxal ni man yeglukum kan moo leen di xaar di leen wattu bi layli ci guddi yi wa nahaar yi ak ci bëccëg min rahmaan ci mbugalu borom bi kan la kenn. Ba li am moom ñoom nag muxridoona dañ nekk way du mooyu an zikri rabbi wala seen tur seen téere borom bi du mooyu ne alquran bañ nañ ko duñ ci xalaat, duñ ci xalaat, duñ ko jàng. Am lahum ndax daf leen sax dafa sax ñeel leen alaatin ay yàlla tam noom yoo xam ne ñoo leen di tere ñu def lu baax. Moo tax ne kon min doy naa wali si ñu day am yeneen yàlla yu dul ñun ñu leen di xaye lu baax. Borom bi ni laa yastatii'uuna duñu àttan ñoom yàlla yooyu le nasara anfusihim dimbali seen bopp, wala am dee ñoom yéefar ya yushaboon de leen garanti mi naa ci ñun, kenn du leen garanti ci ñun. Arab bu ni saxibi kallaa mooy xafasaka wa ajaaraka. Borom bi ne balli am mooy ma tax naa ñuy xiwal xaawlaay gaa ñii wa abaahum ak seen maam ya ñu am kattan, am doole, am wér-gi-yaram, am koom-koom wi di yàlla.
Xataa taala ba mu gudd lool, yàgg lool, alayhim ca ñoom umaru seen dund ba ñu gudd fan lool, tax ñu weddi Yàlla. Falaa raw na xanaa dañoo xamul ne annaa naka ñun sa borom naati ñooy jublu, ñooy ñëwal al arda suuf si, suuf si yëpp nag nanqusaa ñu koy gotti di ko wàññi min atrafiha ca côtéam ya, ca peggam ya. Mooy lan? Tey boo demee Amérique jumaa yaa nga fa, demal France jumaa yaa nga fa, demal Allemagne jumaa yaa nga fa, London, min atrafiha di wàññi rek. Afo mu ndax ñoom xaali xaaliboon ñooy not? Déedéet, duñ not de. Ku waxal ne innama anzirukum, innama anzirukum, maa ngi leen di xupp di leen waar bil wax yi ci wax yi bu jógee ci borom bi, waaye du sama xalaat de. Wala moo du dégg mukk nag, du dégg aw sum mu aji tëx addu'a ak woote mukk, aji dox dégg woote isaa maa yunsuroona ndem def na leen xupp, duñ dégg woote mukk. Borom bi nii wala in masaruhum, wallahi ndem laal na mu leen nafaatun benn xalawteku min asaabi rabbika tukkee ci sa mbugalu borom, day xoolun na danañu wax ni yaa way lena xool nañ suñu alkande, inna naka ñun kun naa nekk nañ zalimin di way tooñ. Wala doo danañu teg almawaasina balaas yi peese ya, te mooy jëf ya ak xista yu màndu ya ci yawmal qiyaamati, li yawmal qiyaamati ca bisu taxawaay ba, maanaam fii yawmal qiyaamati lam bi maanaam fii la. Borom bi ne ba kërëgee nag falaa tuslamu deful tooñ na suñ bakkan si an dara, du wàññi lu baax la, du yokk lu bon la, du wàññi benn bakkan dara, deful gottil bakkan lu baaxam la, duñ ko yokkal lu bonam la. Biñ kaan doonte nekk na sax jëf ja misqaala habbatin comme pepp habba min xaddarin boo ci bàkkaat, pepp bu tuuti moo gën a sew sal guuf mooy bàkkaat. Ate naa dana ñëw biyaa ci moom. Wa kafa doy na mu bi naaj ñun sa borom xaasibiin di way takk jëfi jaam ñi, ku nekk lam doon lam def takk nañ ko, dañ ko réglé. Wala qad aateynaa jox nañu Moussa, yonent yàlla Moussa, wa Haaruna ak yonent yàlla Haaruna al furqaana. Furqaan mooy tawraat, mooy tàqal dëgg ak caaxaan, mooy leeral lu xaraam ak lu dagan, moo tax ñu dee ko furqaan. Wa diyaan ak leeral bu leer naññi, wa zikran ak mu nekk di waraate li muttaqina ñeel ñi nga xam ne dañu ragal yàlla. Allazina mooy ñi nga xam ne yaxsawna danañu ragal rabbahum borom seen bil xaybi ci lu fàddu. Borom di waxum ñoom nag musfiqoona nekk nañ way tiit way jàq lool xani sa min saati ci yawmal qiyaamati. Waasa borom bi ne alquran ji sikrun aw ak waarute la, sikrun téere la, sikrun tedd nga la, barko bu ñu barkeel. Anzalnaahu wàccee nañu ko, fa antum moo ndax yéen loo ñu alquran ji mun ko na ba weddi ngeen ko. Sadaqallaahu al-aziimu balaga rasulul karim. Insha Allah.